Observateur, ni nga ko waxee, daal dem fële ca Dougar, ma nga ca commune bu way Diamniadio. Gis nga ko, Dougar fitna nag fan yëpp ñu ngi ko fay dégg ci mbiram coowal suuf ba dafa mel ni gars yi démb seen jàmmarloo ko takk der yi, ay bal mu ñu noon ko faa sox ba 34 ñu daal leen ci arrêté. Am na ci ko xam ne sax bal réel moo ko laal, buñ sukkandiku ci journal. Gis nga image bi firndeel na ko. Ak tamit gis nga ko, professeur Abdoulaye Bathily moom kàddoom yi presse bi daal dina ko réeré, ndax weekend bi am na ndaje bu amoon jëm ci delloo ndukkal ab professeur bii di Amadou Mahtar Mbow. Mu mel ni kon moom ci la daal di waxee rek ne Sénégal daal boo sàgganul ci guuta la jëm, on va vers le chaos, ndax li nemmeekoon ci weeru mars moom nee woon na weesu woon nañ ko, dafa mel ni ñu ngi koy dundaat. Li ko ci jaaxal mooy ñi nga xamante ñu yor nguur gi, dafa mel ni daal ñoom ñoo ko teg Sénégal. Ak tamit Emmanuel Macron comme président Macky Sall ñi ngi joxante loxo ñoom yaar jëm rek ci benn sommet boo xamante ni ci wàllu investissement la, ci ay milliards na ni faasee dette bi, wante tamit soxali koom-koomu réew yi. Pare nag maanaam ñin bàyyilee xewoo diggante Macky Sall ak Emmanuel Macron. Professeur Diallo moom nee na Sénégal position bi nga xamante daal lu tax daal tangalu ko ci jëm ci rek Israël ak Palestine seen fitna ga, moom wax na lu tax, moom borom xam-xam bi ci wàllu relation internationale. Ginnaaw loolu ñu wax tamit ci wàllu politique ak Sud Quotidien, jëm rek ci coalition bi nga xamante ni kujje gi bëgg nañ ko teg ci place ngir rek muy coalition bu rëy boo xamante ni xëy na dañuy jàkkaarloo ak président Macky Sall ngir daal di koy defee jëm ci élection locale yi nga xamante ni kon ñu ngi ko fi jund, buñ sukkandikoo ci journal bii di Sud Quotidien. Ginnaaw Sud, ñu wax tamit ci Le Quotidien ak professeur Abdoulaye Bathily ba léegi, jëm rek kon ci assise nationale yi mu jàpp ni daal moo nekkoon gëneel ci Sénégal. Situation sociopolitique moom gis-gis gi ak événement yi nga xamante ni amoon na fi, nee na daal dafa Sénégal dafa dellu ginnaaw bu baax a baax, ba tax na buñ ci waxul ci guuta lan jëm, moom borom xam-xam bi. Ak tamit kay sédara yi nga xamante ni dëkku Mortala ba, xam naa moom dina ci jug, ña ko fay gaji Mor lii moom war ngeen cee taxaw, parce que Thiès moom ay rue sans soleil buñ koy wax xay yi moo taxoon, donc na gaa yi bàyyi di gor yooyee xay. Ay ñu wax ci tamit Le Soleil ak tamit ñoom moom def benn gëstu bu am solo, delloo ñu cosaan, rawatina gis nga sun yaayu baax yi nga xamante ni yàgg nañ ñoo bégal nekk fële ca Sorano, muy ensemble lyrique ak yëpp yoo xamante daal ay ballet national. Ba tax na kon Sorano daal journal bi ubbiwaat na ko fa bu baax a baax, nga gis ko noonu ak seen colin yu jekk yi. Tamit ñu wax tamit ci li nga xamante ni mooy drame bi, ay feebaru thyroïde la, mooy ni soxna yi daal am na mi ngi leen di jural ëllëg sax faat ki na xam naa il faut ñu ñëwaat ci, parce que danañ ko màggal, muy loo xamante ni yenn saa yi tamit soxna yi ñu ngi koy dund bu baax a baax. Ñu wax tamit ci li nga xamante ni mooy Libération ak tentative bi nga xamante ni jëm na rek ci wàllu fraude ak yu ni mel. Armateur bi daal nga xamante ni gis nga ko noonu, kon journal bi nee na daal ak tappaleek wàllu flagrant délit dañ ko koo jàppee, ba tax na kon lu toll ci ay conteneurs yoo xamante ni daal jaarul ci yoon, mbiram plastique ak yu ni mel, moom daal la daal di rek douane daal di teg loxo. Ak tamit sunu naataango bi nga xamante ni mooy Pape Ndiaye, tey jii ci suba sax la war a jàkkaarloo ak attekat bi nga ñu daal di koy atte, mooy nga xamante ni kon dañ koo yóbbu woon kaso semaine bale passé. Tribune moom it ci coalition kujje gi la daal di ñëwaat, ba tax na kon boo sàgganu daal ñu ngi koy waaj a nas jëm ci élection locale yi nga xamante ni kon ci weeru janvier ci atum 2022 la. Ba tax na kon gis nga ko, ñoom kujje gi bëgg nañu daal jàkkaarloo ak mouvance présidentielle bi. Ñi ngi doon wax tamit ci mbiram Aliou Sall ak mag ja Macky Sall, ñoom it ñu ngi ci xëtu yéenekaay bi Tribune. Mu mel ni kon mag ja da koo bëgg rek gënoo dooleel, su ko defee kon jëm ci ay redécoupage administratif ak yooyu. Journal bi moom moo gisee ni Ibrahima Sène moom ci PIT la bokk, mi ngi ci xëtu yéenekaay bi di Walf Quotidien jëm ci élection locale yi. Nee na daal benn bokk yaakaar am na loo xamante ni mu ngi koy risque jëm ci atum 2022, ak tamit Ousmane Sonko mi nga xamante ni wane na jikkoom ci kanam xalif général des mourides Sëñ Mountakha Mbacké mi ko doon dalal ay bis bi ñu génn. Jëm na tamit ci comportement Ablaye tonton mag mi ngi fast track affaire yi. Waaw, après Walf kon ñu dem ci Les Échos. Journal Les Échos moom daal dina ñëwaat ci ay Britanniques yi nga xam ne daal mettre na en garde seeni ressortissants jëm rek ci ay fitna ak mbirum terrorisme fii ci Sénégal. Macky Sall dafa mel ni kon oto yi nga xamante ni daal ci présidentielle naka lañ koy jëfandikoo, ku wàllu réglementation bi gën naa tengal mbir yi. Beneen journal it wax na rek ci tolluwaay jamono, muy régulation réseaux sociaux yi. Majorité Sénégal daal ànd nañ ci ngir ñu joyante li nga xamante ni moo am ci internet bi, ndax daal tooxi doon ak musiba rek lay jural yu ni mel. Opposition Sénégal nag songu nañ bu baax ñamit waa Israël bi nga xamante ne ña nga yee fitna ca Palestine. Ak professeur Ablaye Bathily ay regret ba léegi. Ablaye Bathily moo nekk ci yéenekaay bii di Vox Populi, moom it nee na on va vers le chaos, ca guta lan jëm. Ak tamit grossistes yi nga xamante ne boo sàgganu fàttali ne booy boo nga gaaw jënd gaz, lu ko mooy mën naa manqué ci marché bi.
Ginnaaw loolu it ñu wax ci Source A ak tamit Macky Sall mi nga xamante ni kon dellu na ginnaaw rek jëm ci ay auto fonction yi nga xamante ni fonction publique ne woon na gars yi daal xëy na ay indemnité yu ni mel la leen di jox ñu bañ a jëndati oto. Delluwaat na ci ginnaaw Macky Sall rétropédale la journal bi daal di wax, ak tamit mbiram Pape Ndiaye mi ngi ci xëtu Source A. Ñu jeexale ko wàllu tàggat yaram ak Record. Gis nga ko noonu, mooy ni Sénégal war naa rek daje ak Zambie laata ñuy daje ak Cap-Vert jëm ci ay match xarito, date FIFA la ci weeru juin, muy ay amicaux yoo xam ñi koy waajal. Ak tamit suñu naataango bii di Amadou Gallo Fall, moom mi nga xamante ni kon moom mooy président BL Basketball African League, ma ngay amee fële ca Kigali, waaw, ci Rwanda. Pape Fara wax na leen ko sànq, ak tamit Alisson Becker mi dugal bit bu rëy démb, moom mi nga xamante ni équipe am ñu ngi doon football ak West Bromwich, ak tamit Barcelone mi nga xamante daal kon déposé na ngànnaay, amatul yaakaar jël championnat fële ci Espagne. Jeexale ko ak Sénégal ba léegi rek, match amicaux yi ak stade dellusiwaat na ci ak sunu làmb, muy journal bi mujj comme RFM matin ngi xaar jëm rek kon tonton mag.
Ñu dem RFM
ma di ñu yeewu fajar moo tax.
Jot na sëkk sax, muy 7h40.
Super ndaje ma nga xamante ni kon ma ngay amee ca Gambie, Sénégal, 3 fan la diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Suñu réalisateur bi dafa tàmm di yeewu fajar.
Ma ngoog.